Salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, duñ topp suñu tutoriel comme niñ ko xamee. Chaque samedi dañuy ñëw répondre yenn question yi nga xamante ni dañ koy posé ci YouTube bi wala ci Twitter, Facebook wala WhatsApp. Ok, tey nag mu nekk benn question bu am solo tamit, question d'actualité la ak tamit bon question la boo xamante ni posé nañ ma ko lu bëri, même sax partagé nañ ma si ay liens yu bëri. Mu nekk benn site boo xamante ni nit ñi dañ fay dem pour gagner xaalis wala affaire yooyu. Waa site bi comme genre site bii la, da ngay gagner par exemple li ñuy wax quoi, da ngay seetaan ay publicité ñu fay la xaalis. Voilà, balaa ñuy continuer, maa leen di wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal di koy partager. Léegi ma dégtal leen audio wala ñaari audio ci yi nga xamante ni jot naa ko, ñu déglu ko.
Ngir Yàlla rek dama la ko ñaan, xoolal, bul négliger lii. Lien bi ma la envoyé nii, bu ko négliger. Benn affaire la boo xam ne fu mu toll nii mën naa ne xaaju jeunes yi am na ñu ko nànd, mais am na ñoo ñi ko nàndul bëriwul noonu, parce que les gars yi commencé nañ kaa miin. Affaire yi full money la lay andil. Billaahi wallaahi, du ay caaxaan. Man mi di wax yow nii, 350 € moo ngi seen biir compte. Boo ko estimé ci franc CFA, mooy def ay 200 et quelques mille boo ko calculé wala mu jege ko. Comprendre nga? Lii lu yomb la, da ngay dugg inscrire, inscription bi nom d'utilisateur la.
Voilà, comme ñoo ko déggandoo, dégg ngeen comme waa ji lu mu wax. Léegi am na beneen audio tamit, xaaral ma wan leen ngeen déglu.
Salaam salaam, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Voilà, li benn comme li ñuy wax benn kii bu bees bi nga xamante ne bii, voilà, c'est des publicité payante de moins. Voilà, te ay def ay fay comme ni ko waaj expliqué. Donc chaque clic bi nga xamante ne gis nga ko benn annonce, tu seras payé 10 centimes. Donc te c'est extrêmement simple. Voilà, sa kii lenn kese la mooy tu vas entrer simplement des codes, tu vas entrer.
Voilà, comme ñoo ko déggandoo, am na yeneen audio yi bëri na trop. Voilà, léegi ñun suñu xalaat ci loolu, premièrement mooy site bi ak ñi site bi, man ba ma koy découvrir, je pense que c'était en 2016 xaw ma 2014. Voilà, beneen site la, nekkul woon même bi, mais yàgg na trop, maanaam nekkul lu bees. Voilà, léegi ñun dañuy jéem a nekk ñoo xamante ni dañuy subjectif, maanaam duñ wax ni baax na wala baaxul, mais dañuy wax li nga xamante ni moo am. Voilà, donc ok, léegi site bi premièrement nekkul benn site, yu bëri la. Par exemple, xamal leen bëri na yu nuroo ñoo bari. Gis nga benn muy nii comme erlomoney.ico, olimoney.club, comme ni ngeen ko gisee nii. Am na usemoney.ico, am na efmoney.club. Bon, bëri na quoi, nekkul benn site. Léegi ñun review bi ñu ci def, maanaam révision bi ñu ci def, jàngat bu ñu ci def, mooy site bi premièrement, comme ni ko ñu bëri waxee, site bi ay arnaqueur lañ, maanaam scammer. Bu ñu ko waxee mooy ñoo xamante ni dañuy sàcc say données te tamit dañuy def affaire fraude. Voilà, boobu mooy bu njëkk bi, mooy ñi ay scammer lañ quoi, maanaam ay dañuy def fraude, maanaam dañuy jël ay fraude la quoi, maanaam du dëgg. Te xaalis bu ñu affiché sa compte ak xaalis bu nga am yemul quoi, parce que mën nañ ko affiché nii, léegi doo ko mos a retiré. Te mën nañ la wax chaque jour daani la diw jël na si dara, yow diw moom xamoo ko, xamoo fu mu dëkk, xamoo sax ndax kooku existé na. Voilà, boobu mooy première bi. Beneen bi stop moom mooy lan? Mooy site bi, ñi nga xamante ne ñoo ko moom, seen information amul fenn fu mu nekk site bi, parce que bon, normalement bu ne da nga defar site mu nekk lu légal, lu normal, war nga ci def say information, say contact. Ku la bëgg contacter wala ku am benn problème yu mu jàng rencontré ci site bi, kooku mën na la contacter. Voilà, waa ji lu mu wax muy deuxièmement, amul benn business boo xamante ni waa ji moom lay dérouler, parce que ñëw ubbi site rek ni da ngay lire ay publicité ñu fay la xaalis, loolu amul benn business boo xamante ni bu légal am na si. Voilà, beneen bi soob bu nekkee ni ay seetaan publicité ñu lay fay, loolu moom am na ay compagnie yoo xam ne dañ koy def, ay Uber ak ñeneen compagnie yoo xam ne dañuy fay ay nit ñu mën a xool ay pub. Te site yi nekkul benn, am na lu mat ma xool fii ñaar la. Gis nga known scam website list, mu ni si site yi nga xamante ne yëpp site fraude la, ay sàcc ko ay données lañ, ñoom ñoo nekk nii. Site yu gudd la quoi, ëpp na, sont des centaines, ay centaines de sites ñoo xamante ni loolu la ñuy def. Voilà, beneen bi stop moom mooy li ci gën a garaaw, mooy yow da ngay maye say données quoi. Bon, dama koy wax chaque jour ñuy ree, mais dañuy wax Njariñu données lan la am, loolu dinañ si ñëw benn vidéo comme Mouhamadou Diallo niñ ko suggéré, Mamadou Diallo, voilà, Bloc Techno, maa lay ziar. Ok, bon, niñ ko suggéré pour ñu def si benn vidéo wax si données yi, affaire tout ça, dinañ si ñëw. Voilà, mooy sa données yi da nga koy joxe gratuitement. Li nga xamante ni moom lañ leen si conseillé, li ngeen war a def bu ngeen jotee genre site yi wala genre publicité yu mel nii ci WhatsApp bi, la ngeen war a njëkk a def, xool ba xam lii dëgg la wala dëgg. Da ngay dem Google, nga tàppe nom site bi, nga def recherche foofu. Ñu sëpp du leen gis si Google quoi, parce que Google da leen supprimer foofu, wala tamit Google du leen référencé, parce que Google tamit, bon, foo nga nekk lu légal, affaire genre yooyu pour ñu mën référencer. Même souvent mën nga si gis yoo xamante ni c'est pas légal quoi. Bon, bref, loolu la woon, mooy beneen bi. Léegi fi nga xam ne moom laay jeexale muy jeune tout, bon, ñun jeunes yi quoi, mooy internet nekkul loo xamante ni lu fowukaay la, te internet bëri na ay opportunité, wax dëgg Yàlla, parce que man tey dama siy liggéey lu bëree bëri loo xamante ni moom, bon, maa ngi si gis sama bopp quoi, maa ngi si liggéey, maa ngi sant Yàlla quoi. Voilà, moo tax mën ngeen si liggéey lu bëri, mën ngeen ci am xaalis. Léegi xaalis boobu nu muy demee? Da ngeen di wut xam-xam, c'est simple. Internet pour nga liggéey leen dong laaj xam-xam, maanaam compétence. Yaa xam wax nga mën, bind nga mën, bon, domaine boo mën a nekk. Bu nekkee ba ngeen am ci lu leer si loolu, defoon naa fi benn vidéo, bon, tuddee ko mon bac après à l'ère du numérique, je pense loolu laa ko tuddee woon. Boo xoolee si vidéo yi fii di nga ko gis, nga liraat vidéo ba bu baax. Voilà, mon bac à l'ère de la digitalisation moom moo nekk nii quoi. Voilà, malheureusement nit ñi ñoom lii intéressé wu leen, la moo leen intéressé ay comment gagner de l'argent pour seen ay publicité, tout ça. Bon, bref, loolu la moo tax jeune nañ gën a yeewu, gën a xam ni xam-xam rek moom mooy li nga xamante ni mën na la garantie yenn, mën na la jox yenn opportunité yi en ligne quoi, parce que mën am na site yu bëri yoo xamante ni mën nga si liggéey di ci am xaalis. Voilà, kon mbokk yi, loolu moo nekkoon site bi ñu doon def tey révision, jàngat maanaam. Te gis nañ daal site bi nekkul site boo xamante ni bu wóor la, te ñi nga xamante ni dañ ciy wax dañoo gañ xaalis yëpp, gisuma kenn retiré si ay wax nii rek la quoi, ak def ay audio. Dégg ngeen audio yi, ñoo ko déggandoo. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di leen wax ngeen abonné ci seen xaral, daal di koy partagé pour jot lépp luy information ci xarala yu yees yi si wolof. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.